Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wu nga xam ne waxtaanu leeral lay doon, jëm ci Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, di doom ci Sëriñ Babacar Sy, waaye di sët ci as Cheikh Seydil Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhum ajmain. Ana lu waral leeral gi ak leeral gi ci lan lay jëm, incha allahu rabbi? Mbokk yi, umpulewuleen ne fan yi yépp ñu bari ci ñun ñi ngi seetaanandoo benn vidéo bu nga xam ne ñi ngi koy véhiculer ci internet bi ak réseaux sociaux yi. Sëriñ Mansour Sy Jamil di ci waxtaan bay indi leeral ci wàllu famille Sy, rawatina Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ak nim fonke woon ak bennoo ci biir famille bi, ba mu ko doon dundale ci nim doon tuddee ay njabootam, ba leeral ne ginnaaw ba mu jëlee taawam di Sëriñ Mustapha Sy Jamil radiyallahu taala anhu, tudde ko Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na kaca tege mi ngi ko tuddee Cheikh Alxaaj Mansour Sy bu Cheikh Seydi Alxaaj Malik Sy radiyallahu taala anhuma, ñu gën koo miine ci turu bal qawmi, di waajuru Sëriñ Babacar Sy Mansour al Khalifa, moo di Sëriñ Mansour Sy borom daara ji. Nee na ka ca tegewaat muy Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, nee na mi ngi ko tuddee Sëriñ Cheikh Tidiane Sy bu maamam Soxna Yaasin Dieng, Soxna Yaasin Dieng, ba ni mu tuddee Cheikh Alxaaj Abdul Aziz Sy ak Cheikh Alxaaj Habib. Tabarakallahu, wax jooja nag wax la ju nga xam ne tabarakallahu ñoo bokk ca famille ba, xëy na lañu cay xam ku ca bokkul du ko ca xam, waaye lañu ca gën a soxal rek mooy Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ak li Sëriñ Mansour Sy Jamil leeral ci moom. Nga xam ne suñu sukkandikoo ci kàddu googu kat, day mel ne Sëriñ Cheikh kon tuddewuñ ko Cheikh Tidiane Chérif direct, loolu lay niru. Waaye defe naa ne famille bu ci werante amee, kii wax lii, kee wax lee, kee wax lee, defe naa ña gën a féete mag ca famille ba lañu wax moo war a gën a am crédibilité, moo war a gën a am authenticité la ña gën a doon ndaw wax. Ndax booy gëstu histoire famille sax ca mag ña nga war a dem, ndax ñoom ñoo gën a jege mbir ma, ñoo gën a jege mbir ma. Tabaarakallaahu. Yàlla dogal na nag ñi ci tontu bari na lool di leeral ne Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daal Serigne Babacar Sy mi ngi ko tuddee Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Cherif Al Fatimi ba woon ca Faas, moom la ko tuddee direct. Loolu ñi ci leeral fan yi bari na lool. Looloo taxoon nag chaîne YouTube bii di yaatal xeltu yin ne woon rek comme actualité la dina ñëw itam indi ci leeral ca lañ ca gëstookus néew, lañ ca xamakus néew, la ca xaj ci temps bi ñu fas yéene koo séddoo ak yéen. Mbokk yi, dinaa leeral ne liñ ci fas yéene waxtaane yépp dañu koy sukkandiku ci waxi Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu, wala mbindam, wala waxi mag ña, wala waxi ñu jege woon Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu. Nga xam ne bu du toon ak YouTube ak ni mu compliqué sax, kon dañu doon jël kàddu Serigne Cheikh yi ak kàddu ñi ko jege, leeral yi ñu indi ci tur wi rek ñu indi ko ci chaîne bi. Waaye su ngeen gisee ñu tàmm wax ko ci suñ kàddu bopp, dañoo bëgg rek leeral yi nekk suñu contenu boo xam ne chaîne bi moo koy moomal boppam. Looloo tax ma ñëw rek di ko wax ci sama kàddu bopp gi. Mbokk yi, Serigne Cheikh Tidiane Sy bi ñu defee ay gëstu ci mbiram, dañu gis ne li gën a wér, li gën a wóor, li gën a lëng mooy ñi ngi ko tuddee Cheikh Tidiane Chérif Al Fatimi bu Faas direct nag, direct. Te turam woowu jiitu na ak gane jamonoom, jiitu na muy gane jamono. Waaw mbokk yi, ñu xuus ak yéen ci histoire, ñu xuus ak yéen nag ci histoire tey. Serigne Cheikh Tidiane Sy, bu ngeen déggee ñu koy way ñépp, bu ñu demee ci wàllu waajuram wu jigéen, dañu naan doom la ci soxna Astukan. Soxna Astukan, waykat yi dañ naan Astukan Maram Selbe, Astukan Maram Selbe. Kon Astukan, soxna Astukan, soxna Maram Ba moo ko jur. Soxna Maram Ba, soxna Selbe Kumba Ndoofeen Juuf moo ko jur. Loolu mbokk yi histoire la, ndax kenn ku ne xam na ne Maba Jaxu Ba ci xare yim doon xareek ceddo yi mas naa jàmmaarloo ak Buur Siin Kumba Ndoofeen ñuy xare. Yàlla dogal ca xare boobu Maba Jaxu Ba gañe Buur Siin Kumba Ndoofeen. Bi mu ko gañee, mu jàpp ci moom ay otage, muy ay prisonnier de guerre. Ca biir prisonnier de guerre yooyu nag, mu jàppaale ci soxnas Buur Siin Kumba Ndoofeen ku ñuy wax Selbe Kumba Ndoofeen Juuf, daldi koy yóbbu këram. Waaye bi mu ko yóbboo këram, moom Maba Jaxu Ba dafa gént Cheikh Ahmad Tidiane Chérif feeñu ko. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif da ko feeñu ne ko prisonnière de guerre bi nga jàpp te muy yore turu góor wi, baye boo nga bàyyi ko, ndax dina masa jur koo xam ne sama xalifa lay doon. Mbokk yi, jàpp leen loolu bu baax. Cheikh Tidiane Chérif moo feeñu Maba Jaxu Ba ne ko Otage de guerre bi nga jàpp, muy prisonnière de guerre bi nga jàpp te mu amee turu góor wi, baye boo nga goreel ko, libéré ko, te xam ne du ku ñuy jàpp jaam, ndax dina masa jur sama xalifa. Dañu wax ne keroog bi Maba xëyee dane: ana ki yore turu góor wi ci ñi ñu jàppoon ci xare bi? Ñu ne ko mi ngi nii, mooy Selbe. Mu ne nama wuyu si. Selbe daa di wuyu si Maba Jaxu Ba. Maba Jaxu ne ko bés niki tey goreel naa la, libéré naa la. Waaye Selbe ca ngor ga dane ko duma nangu mukk nga may goreel man dong, duma nangu nga may goreel man dong, ndax jàppoo ma woon man dong, danga maa jàppoon maak samay moroom. Maba Jaxu Ba ne ko waaw, képp koo xàmmee ci ñi ma jàppandoo woon ak yow, génne ko. Ñu ne keroog Selbe dafa génne 10 lingeer ak benn, mooy 11, 10 lingeer ak benn ak moom Selbe muy 12 lingeer. Ñu ne keroog Maba dafa rendi 10 xar ak ñaar terale leen ko. Waaye bam ca jógee itam dafa takk, dafa denc Selbe moomu. Selbe moomu nga xam ne soxna la woon ci Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf. Maba Jaxu Ba da ko goreel ba noppi denc ko soxna, denc ko soxna. Ndax lan? Ginnaaw Cheikh Tidiane Chérif feeñu na ko ba xamal ko ne ko Selbe mi dina jur xalifaam, moom Maba da koo takk ngir lan? Ngir am ak moom, ngir xalifa boobu feeñe ci moom, feeñe ci sëy boobu muy sëy ak Selbe. Waaye ñuy dem ba jëmmi jamono, Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf woowaat Maba xare, woowaat Maba xare. Xam nga rek buur yu njëkk ya ak ceddo ya, li ñu daan wax kenn du leen jam naani, bu ñu xareeg yow ba nga gañe leen, duñu bëgg lu dul fayu. Moo tax Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf dafa woowaat Maba xare. Bi mu woowaatee Maba xare, fekk am na kuñ doon wax Maar Jaaxeer, Maar Jaaxeer, koo xam ne tabaarakallahu Maba da ko rayoon ci benn xare bu mu doon xareek ceddo yi. Maar Jaaxeer moomu nag doomam bëgg koo jëlal revanche, doomam bëgg a venger wu, bëgg a fayyu li ñu rey baayam, metti na ko lool. Moo tax nag bi Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf woowaatee Maba xare, Maba di hésité dina ko wuyu wala déet. Maar Jaaxeer nag daa ñëw nag di ko sësloo, di ko sësloo, di ko choqué ci ay kàddu ba Maba amatul pexe, mu ne faaw rek mu dem jàmmaarloowaat ak Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf. Waaye dañuy wax ne moom Maba Jaxu Ba, Cheikh Alxaaj Umar Fuutiyu Taal, Cheikh Alxaaj Umar Fuutiyu Taal am na tur wum ko joxoon, ne ko tur wii saa yooy bëgg a dem xare rek dee ko zikkar, dee ko wird, nga yëkkati xeer wi. Maanaam wenn turu Yàlla wum ko joxoon la ak xeer wum ko joxoñoon, ne ko saa yooy bëgg a dem xare rek na nga wird, na nga zikkar turu Yàlla wii ci limu sàngam, bu ko defee nga yëkkati xeer wi. Saa yoo ko yëkkatee ba mu tiim sa bopp, ba mu tiim sa bopp, nga xam ne xare boobu dinga ko gañe. Waaye bu tiimul sa bopp nag, xare boobu doo ko gañe. Dañuy wax ne nag Maba Jaxu Ba bi ko Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf woowaatee xare, dafa zikkar turu Yàlla wi, di yëkkati xeer wi, di yëkkati xeer wi ba mu agsi ci dënnam, wala mu xaw koo weesu, waaye tiimul bopp bi, ba mu agsi ci dënnam rek mu yem fa. Ah, mënta eggale xeer wi. Loola rek jox na ko tegtal ci ne Maba, yow Maba kat, Buur Siin Kumba Ndoofeen mi ngi lay woowaat xare, waaye xare ba kat soo ko ca wuy jee doo am ndam, doo am ndam. Kon teel naa gis defetam ci baatin.
Dañuy wax ne Lat Joor Ngoone Latiir Jóob ku xamoon stratégie de guerre la. Bi mu yëgee ne Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf mi ngi woowaat Maba Jaxu xare, moom Lat Joor dafa wax Maba ne ko: Buur Siin mi ngi lay woo ci xare de, waaye soo demee doo ca am ndam. Waaye Maba dafa wax Lat Joor ne ko: waa man day magum jëmmu laa, ku âgé laa, kon nag duma ànd ak ay ndaw, ndaw ña ñeme dee lool, dëgmal dee ma di ko ragal. Kon malgré que xam naa ne xare bi duma ci am ndam, waaye faaw rek ma dem, sama jom ak sama ngor mayuma may bàyyi ndaw ñi ñuy ñeme dee, man mag ma di ko ragal. Ndeysaan. Kon mbokk yi, lii moo waral bataille de Somb, muy xareb Somb ba. Ndeysaan, ca la Maba Jaxu Ba wuy jee boroomam, maanaam ca xare boobu daal ca lañ ko faate. Ca xare boobu ca lañ ko faate en 1867, en 1867, ca xare boobu ca Somb ca la Maba Jaxu Ba faatu. Waaye comme waxoon nañ ne Maba Jaxu Ba, ba muy dem ca xare ba, xamoon na ne du ca jëlee ndam, dañ koy faat. Laata muy dem ca xare ba, ci la waxoon benn rakkam, benn frère am bu ñuy wax Abdou Ba, ne ko: bu ma maa ngi nii di dem di xare Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf, waaye su ma faatoo ca xare ba, bu sama ruux desee ca xare ba, maa ngi lay ñaan Selbe mii nga denc ko muy sa soxna. Selbe mii nga xam ne soxna si Maba la woon. Kon Maba moo ñaan rakkam Abdou Ba ne ko: su ma demee ca xare ba ñu faat ma fa, na nga takk Selbe mii nga xam ne sama soxna la. Ndax lan? Cheikh Ahmad Tidiane Chérif feeñu na ma ba xamal ma ne ma dina jur xalifaam, soo ko dencee mën naa mu feeñ ci yow. Lii moo waral ginnaaw bi Maba desee ca Somb, Abdou Ba daal di denc Selbe. Bi mu dencee Selbe, Yàlla may ko ca doom, doom ju ñuy wax Maram Ba, doom ju ñuy wax Maram Ba. Kon Maram Ba, Abdou Ba mooy baayam ak Selbe Kumba Ndoofeen Juuf. Waaw, Maram Ba moomu nag, bi mu demee ba mata dem kër, ñu daal di koy may Alxaaji Abdul Hamid Kan. Ñu daal di koy may Alxaaji Abdul Hamid Kan, mu nekk boroom këram. Alxaaji Abdul Hamid Kan moomu, moom Maram Ba, bi leen Yàlla boolee, ñu am ca doom ji ñuy wax Soxna Aïchatu Kan. Soxna Aïchatu Kan. Kon Soxna Assu Kan, Alxaaji Abdul Hamid Kan mooy baayam, Soxna Maram Ba moomu di yaayam. Alxaaji Abdul Hamid Kan nag, nee nañ ku Cheikh Tidiane Chérif gërëmoon la. Alxaaji Abdul Hamid Kan ku amoon ngërëmul Cheikh Tidiane Chérif la. Ba Cheikh Tidiane Chérif sax waxoon na Cheikh Sukayrij, xam naa loolu da koy feeñu rek, waxoon na Cheikh Sukayrij ne ko mu bind benn attestation buy wane ne moom Xaaji Abdul Hamid Kan ci ay xalifaam la bokk, ci xalifa cheikh yi ci la bokk. Waaw, Xaaji Abdul Hamid Kan ku fonkoon Cheikh Tidiane Chérif la, ku ko sonnal la, ku ko liggéeyal la, ba Cheikh Tidiane Chérif gërëm ko. Feeñu Cheikh Sukayrij ne ko bindal attestation buy wane ne Xaaji Abdul Hamid Kan ci samay xalifa la bokk, man Cheikh. Ba Cheikh Sukayrij bind attestation boobu, ñu jox ko Xaaji Abdul Hamid Kan. Waaye amoon na benn martaba ci tariqa cheikh boo xam ne moom la ñu tuddee al martaba al fardiya. Al martaba al fardiya, martaba boobu Cheikh Alxaaji Malik Si radiyallahu taala anhu kase kase moo ko jagoo woon, moo ko jagoo woon. Looloo taxoon ñu bëree bëri ci kàngamu tariqa cheikh yi fonkoon Maodo, fonkoon Maodo radiyallahu taala anhu. Moo tax itam Xaaja Abdul Hamid Kan Donte bokkoon na ci xalifa cheikh yi, waaye joxoon na Maodo cër lool, defal ko lu ne. Moo taxoon nag mu yëkkati doomam jooju, moom Cheikh Alxaaj Abdul Hamid Kan, doomam jooju ñuy wax soxna Assu Kan, daa di koy jox Seydil Xaaji Malick Si, daa di ko koy jox ne ko jox naa la ko hadiya, jox naa la ko hadiya. Waxu ko ne ko jox naa la ko soxna de, jox naa la ko hadiya rek. Seydi Haaji Malick Si daal di jël soxna Assu Kan jox ko wird, jox ko tariqa bi. Waaye nag ci wàllu sëy, mu daal di jël soxna Assu Kan may ko Sëñ Babacar Sy, dencal ko Sëñ Babacar Sy mu nekk soxnaam. Yéen a ngi dégg bu baax li may wax. Kon Xaaji Abdul Hamid Kan mi waajur wu góor ki soxna Assu Kan moo jël soxna Assu Kan jox ko Seydi Hadj Malick Sy ne ko jox naa la ko hadiya. Seydi Hadj Malick Sy jël soxna Assu Kan jox ko tariixa bi ba noppi daa di koy dencal doomam soxna muy Sëriñ Babacar Sy. Waaw, bi Sëriñ Babacar Sy dencee soxna Assu Kan, ñuy dema dem ba si yàgg soxna Assu Kan nekk jigéen, maanaam am fu mu tollu diggante. Nee nañ bi mu tollee diggante ba nekk ci ba am ñaari weer, bi mu tollee diggante ba am ñaari weer wala lu koy jege, ci la al Cheikh Ahmad Tidiane Cherif Al Fatimi feeñu Sëriñ Babacar Sy. Bi mu feeñoo Sëriñ Babacar Sy ne ko sa soxna si ñuy wax soxna Assu Kan dafa tollu diggante, te li mu àndal bu juddoo góor lay doon, incha Allah dinaa ko tudde sama bopp, mottilee ci moom sama yéene. Ndax ku ne xam na ne Sëriñ Babacar Sy yemale wutoon Yàlla ak dara, yemale wutoon yonente bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak dara, fonkoon Seydil Hajj Malik, waaye nag yemale wutoon Cheikh Tidiane Chérif ak dara. Ba lu ne taalif na ko ci tagg Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Daanaka ay taalifam li ci gën a bëri wala bëri na ci loo xam ne daal Cheikh Tidiane Chérif la ko jagleel. Fonkoon na ko lool. Moo tax ñu ne Cheikh Tidiane Chérif dafa feeñu Sëriñ Babacar Sy ne ko ni nga sonne ci man ak ni nga ma liggéeyale ak ngërëm li ma la gërëm daal, duma jël dara di ko yëkkati di la ko jox naan la lii laa la faye, waaye sama bopp laa lay faye, sama jëmm laa lay faye. Gisoo de Cheikh Tidiane Chérif moo wax loolu Sëriñ Babacar Sy, dane ko sama bopp laa lay faye, sama jëmm laa lay faye. Mu mel ne Sëriñ Babacar Sy dane ko waaw, noo may fayee sa bopp? Mu ne ko sa soxna si ñuy wax Assu Kan de, soxna Aïchatu Kan, toll na diggante te li mu àndal bu feeñee jamono bu juddoo góor lay doon, dinaa ko tudde sama bopp te dinaa mottili sama yéene ci moom. Dañuy wax ne ca booba la Sëriñ Babacar Sy taalife qasida bi ñuy wax hal min sabilin. Ca lay wax naan hal min sabilin ila salma bi yabriini dhawqu irtixaali ilayha kaana yabriini. Ñu ne ca la Sëriñ Babacar Sy taalife qasida boobu. Ndeysaan ñu dem ba Sëriñ Cheikh feeñ jamono, Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy feeñ jamono ci 29 décembre 1925. 29 décembre 1925 la Sëriñ Cheikh Tidiane Sy feeñe jamono ca Ndar, ca Saint-Louis. Dañuy wax ne bés bi muy feeñ jamono ca la Sëriñ Babacar Sy ñëw Ndar, yendoog soxna Assu Kan ba ca guddi ga soxna Assu Kan daal di mucc, daal di am doom bu góor, ci niñ ko waxee woon sànq le 29 décembre 1925. Ba ñu demee ba ca juróom-ñaareelu fan ba la ko Sëriñ Babacar Sy tuddee as Cheikh Tidiane Cherif, daal di taalif qasida gu am solo, mooy fi muy waxe naan: alhamdulillahi hada cheikhu rabbaahu xayrul wujudi alladi alaahu mawlaahu. Mu ne maa ngi sant Yàlla, maa ngi leen di xamal ne sama sëriñ bii di Cheikh Tidiane Chérif de, Sayduna Muhammad mi ngën ji mbindeef moo ko yaral boppam. Sayduna Muhammad mooy ki nga xam ne Yàlla moo ko kaweel ba mu féete kaw, ba mu tiim mbindeef yépp. Kon lool rek déjà wane ne sëriñ Cheikh Tidiane Chérif lañ ko tuddee. Alhamdulillahi hada cheikhu rabbaahu xayrul wujudi alladi alaahu mawlaahu. Waaw, kon hal min sabilin, sëriñ Babacar Sy mi ngi ko taalif ci bi ko Seydina Cheikh annoncé ne ko dina am doom bu góor, te doom bu góor boobu nañ ko ko tuddee, dina ko tuddee boppam. Booba ca la taalif hal min sabilin. Waaye nag alhamdulillahi hada cheikhu rabbaahu xayrul wujudi alladi alaahu mawlaahu, sëriñ Babacar Sy mi ngi ko taalif ci bi sëriñ Cheikh ganee jamono ba ñu tudd ko ba noppi. Kon hada cheikhu, mu ne maa ngi sant Yàlla, daan ne Cheikh Tidiane Chérif bii ma tuddee sama doom jii di sëriñ Cheikh de, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko yaral boppam. Seydina Muhammad nag li tax mu gën ñëpp mooy Yàllaa ko yëkkati mu féete kaw ñëpp ci ay jikko ak i ngëneel ak i baax ak i mbaax mbaax wala ak i baax baax. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Waaye su weesoo loolu, mag ñu bëree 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 bëri ñoo xam ne sax bu ñu leen doon tudd xajun ci waxtaan wi, seede nañ ne Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum Cheikh Tidiane Chérif lañ ko tuddee. Nañu jël Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh, am na lu mu taalif ci ay wayam, mooy fi muy waxe ne ayaa najlal kiraami samiya cheikhi, ayaa najlal kiraami samiya cheikhi mumiddil awliyaai man laa yagiibu. Waaw, ayaa najlal kiraami samiya cheikhi mumiddil awliyaai man laa yagiibu. Yow mi nga xam ne yaay doomu ñu tedd ñi, yow mi nga xam ne yow la ñu tuddee sama sëriñ ba di Cheikh Tidiane Chérif mi nga xam ne moo tëbb wàllu yi nga xam ne du fi mas a jóge. Kon lii sëriñ Cheikh Tidiane Sy la ci Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh jublu. Kon defe naa ne bu fekkoon dañ koo tuddee maneen Cheikh Tidiane bu bokkut ak Cheikh Tidiane Chérif, du ko wax sama turandoo sëriñ Samiya Cheikh yi ba noppi teg ci mu middul awliya nag mu gën a leer, ndax mu middul awliya moom duñ ko wax kaneen ku dul Cheikh Tidiane Chérif. Mbokk yi, sëriñ Abbas Sall am na lum ca bind loo xam ne sëriñ Cheikh moo ko leeral ca foire ba, waxtaan wu rëy wa, conférence bu rëy ba mu defoon ca 1996 wala lu ko jege ca foire ba. Mbokk yi, sëriñ Cheikh mooy liir may dégg lii moom ci kàddoom lañ ko déggee. Mu ne sëriñ Abbas Sall dane ko lamma manna alayya baari'ul xaliiqo bi mutalaati l kalima li fatal fityaan wa ayni l acyaan gurrati jabhati hada zaman sayyidina wa samiyi shaykhina wa mawlaana Abil Abbaasi Muhammad ibni Muhammad Attijani radiyallahu taala anhu. Waaw, mu continuer ne fii bacdi ma li shaykhina wa qurrati acyunina alxalifati alkabir dil maqaami shahir walidihi al abarri baqiyati salaf wa faxri alxalaf Sayyidi Abi Bakrin najlil qutbi rabbaani wal aarifi somadaani muxyi shariicati wa munqidi albariyati sayyidina alxaaj Malik Ibnu Sayidi Uthman. Waaw, mbokk yi, lii Sëriñ Abbas Sall moo ko bind jox ko Sëriñ Cheikh. Sëriñ Cheikh sax bi mu koy nettali ma ngay wax Xaaj Malik Siise Jinge radiyallahu anhu ne ko: yow Siise Jinge, dinaa la jox texte original bi nga photocopier ko jox ko njabootu Sëriñ Abbas Sall, delloowaat ma sama original. Waaw, te Sëriñ Cheikh da caa boole ne lii du loxo kenn ku du Sëriñ Abbas Sall. Sëriñ Abbas Sall dane ci gàttal rek dafa tagg Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Waaw, tagg ko ci melokaan yu rëy rëy, ci qualité yu rëy. Ba ca biir tagg wa ma nga naan ko nag: wa samiyi cheikhina wa mawlaana Abal Abbas Muhammad ibni Muhammad At-Tijaani. Waaw, ne ko Sëriñ Cheikh Tidiane Sy mii mooy sama turandoo sëriñ, sama turandoo kilifa di Abul Abbas Muhammad Ibnu Muhammad At-Tijaani radiyallahu anhu. Kon xanaa Sëriñ Abbas Sall confirmé na ne Sëriñ Cheikh tuddewuñ ko kenn kudul Sëriñ Cheikh, kudul as Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Waaw, ca texte ba itam jël na qualité yu rëy mu jagleel ko Sëriñ Babacar Sy muy waajur Sëriñ Cheikh, waaye mu jëlaat qualité yu rëy ak grade yu rëy takkal ko as Cheikh Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhum ajmain. Waaw, dañuy résumé rek, moo tax duñu dugg ci tarjama xarfiya bi di ko firi baat par baat, muy traduction littérale. Mbokk yi, yemul foofu de, waaye as Cheikh Alxaaj Ibrahim Ñas, ñu gën koo xam ci Baay Ñas al Kawlaxi, am na texte bu mu bindoon Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Waaw, ma nga naan: alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa xadrata waladi alxabib al adibi najib al allaama alcheikhu isman wa sifa, isman wa sifatan. Maam Baay Ñas ginnaaw ba mu santee Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem jaam ñi nga xam ne ñoom la Yàlla tànn mu ñaanal leen jàmm, xëy na mu wax Sëriñ Cheikh ne ko: sama doom ju tedd ji, sama soppe bi, nekk ku yaru, koo xam ne tànneef la, nekk boroom xam-xam bu kawe ci xam-xam, nekk ki nga xam ne mooy sëriñ bu màgg ba di Cheikh Tidiane Chérif, ndax moom lañ ko tuddee waaye mu nuru ko ci jikko. As cheikhu Cheikh Tidiane Chérif la ci jublu. Waaw, dafa mel ne dana Serigne Cheikh mooy Cheikh Tidiane Chérif. Ñu ne ko waaw, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nu mu doone Cheikh Tidiane Chérif? Mu ne isman, ndax Cheikh Tidiane Chérif mooy turandoom, waaye wasifatan moom la niru ci jikko. Dama ne buñ tudde woon Serigne Cheikh kaneen ku dul Cheikh Tidiane Chérif, dañuy wax ne Serigne Baye Niass, Maam Baye Niass du waxe nii. Même Serigne Moustapha Sy Djamil mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Mansour Sy Jamil, mi nga xam ne macha Allah ay kàddoom moo indi débat bi, moom wax na luy wane ne Serigne Cheikh Cheikh Tidiane Chérif rek lañ ko tuddee. Ndax da daan wax ne PS muy parti socialiste bi nga xam ne moom la Léopold Sédar Senghor taxawaloon ba ñoom Abdou Diouf ak ñoom Tanor nekkoon ci. Mu ne PS, waa PS amuñu chance, bu ñu amoon chance dañ ci yokk beneen S mu nekk PSS. PSS ngir lan? Ngir àqi turandoo Serigne Cheikh Tidiane Chérif wàcc leen, ngir àqi turandoo Cheikh Tidiane, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wàcc leen.
Waaw, mbokk yi, Serigne Cheikh Tidiane Chérif, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum leeral na ba tàyyi ba tàyyi luy wane ne Cheikh Tidiane Chérif lañ ko tuddee. Xool leen ci gàmmu gi mu mujj ñëw champ de course muy 2011, 2011, leeral na lu bëri, leeral na lu bëri. Gàmmu gu mat a dégloo ngoog. Am na extrait, benn séquence ci gàmmu bi, ci conférence bi, fu muy waxee naan sama waajur wu baax wa Sëriñ Habib Taal, bi mu tëddee feebar, ci la bind benn texte wala benn lettre jox ko Sëriñ Pape Malick Sy, mu indil ma ko. Sëriñ Pape Malick Sy jox ko Sëriñ Cheikh. Sëriñ Habib Taal ma ngi ca bind wax Sëriñ Cheikh ne ko bu la kenn waxati maktuum rek yam ci, waaye nañ lay wax alqutbul maktuum, alqutbul maktuum. Ci la Sëriñ Cheikh waxe waxam bu yéeme ba ne moom day ba ma amee 7 at laa njëkk a gane ji. Kooku moom wax bu kawe la. Ba ma amee 7 at laa njëkk a gane ji. Mu yokk ca moom Serigne Cheikh ne Alxaaji Abdul Hamid Kan dafa waxoon Serigne Babacar Sy ne ko Alxaaji Abdul Hamid Kan dafa waxoon Serigne Babacar Sy ne ko damaa bëggoon rek ngeen bàyyi ma ma seet si Serigne Cheikh Tidiane Sy. Nee na Serigne Babacar Sy wax Alxaaji Abdul Hamid Kan ne ko ñemewuñ ko, ñemewuñ ko di la bàyyi ngay déplacé wu di ñëw Ndar di seet si Serigne Cheikh, déedéet. Bu ci loolu naree am kon nañu jël Serigne Cheikh déplacé ko mu fekki la. Serigne Cheikh nee na ci lañ may yóbboo ci Alxaaji Abdul Hamid Kan ma seeti ko. Serigne Cheikh nee na 3 fan laa fa am daa di tëdd feebar. Bi ma feebaree, Alxaaji Abdul Hamid Kan dane bu ko kenn faj, bu ko kenn jox benn garab, ndax présence su turandoo moo diis ci moom, maanaam teewaayu ak Cheikh Tidiane Sy wala teewaayu ak Cheikh Tidiane Chérif mi turandoo Cheikh Tidiane Sy moo diis ci Serigne Cheikh. Serigne Cheikh nee na damaa dem ca Alxaaji Abdul Hamid Kan am fa 3 fan rek tëdd feebar. Alxaaji Abdul Hamid Kan ne bu ko kenn jox benn garab, bu ko kenn faj, ndax teewaayu présence su turandoom, muy teewaayu turandoom ak Cheikh Ahmad At-Tijaani Chérif Al Fatimi moo diis ci moom. Li Serigne Cheikh wax na ko, c'est vérifiable, mi ngi ci gàmmu 2011 bi. Waaw, waaye Serigne Cheikh itam boo demee ci qasidaam gu siiw googu di fa ilayka yabna Muhammadin naadaani chiyamun tuxaqiqu jawharal insaani, wax na ko ca, nee na walaqad wulidtu wali ridan bi wilaadati li wilaadati fi manhaji tijaani wali annani summiitu min amrin bihi fajazal ilahu fatan bihi sammaani. Waaw, ndeysaan, defe naa kon loolu leer na naññi naññi naññi. Serigne Cheikh moo bind lool de, moo ne walaqad wulidtu wali ridan bi wilaadati li wilaadati fi manhaji tijaani wali annani summiitu min amrin bihi fajazal ilahu fatan bihi sammaani. Serigne Cheikh nee na man dama am satisfaction ki sama juddu, dama bég am fierté ki sama juddu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax mënoon naa juddoo fu ne, waaye Yàlla dafa ma baaxee ma juddoo ci yoonu Cheikh Tidiane Chérif. Yemuma ci juddoo ci yoonu Cheikh Tidiane Chérif, waaye dama cee boole am chance ñu tudde ma Cheikh Tidiane Chérif borom tariqa bi, muy sama turandoo. Te tur wi nag nekk tur bu particulier, bu am spécificité boppam, bu am particularité boppam. Particularité bi sax particularité mystique la, spécificité spirituelle mystique la, muy particularité baatin. Ndax lan? Cheikh Tidiane Chérif moo joxe recommandation ci ne nañ ma ko tuddee. Ah, Moo joxe recommandation ci ne nañ ma ko tuddee. Nee na nag kon maa ngi ñaan Yàlla mu fayal ñu Serigne Babacar Sy, moom mi nga xam ne moo wéyal santaane Cheikh Tidiane Chérif ba, moo exécuté recommandation Cheikh Tidiane Chérif ba. Ndax Cheikh Tidiane Chérif mënoon naa joxe recommandation ci ne nañ ma ko tuddee ba noppi Serigne Babacar Sy bañ koo jëfee. Ndax dañu wax ne Serigne Babacar Sy bi mu tuddee Seydina Muhammad taawam muy Serigne Moustapha Sy Djamil, ka ca tege mu tudde ko Serigne Mansour Bal Qawmi, bi soxna Asukan tollee fenn, Cheikh Alhaj Abdul Aziz Sy Dabaax dafa wax Serigne Babacar Sy ne ko ah, doom bi de bu juddoo nag ma ko tuddee. Serigne Babacar Sy ne ko waaw, bañ àgg ci ak jàmm. Bañ ci àggee am na nu mu ko tontoo daal ci bañ àgg ci ak jàmm ak lu mel noonu. Waaye bi Serigne Cheikh feeñee jamono ba Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy ñëw fedd li la mu waxoon ne ko xanaa mën nga koy tuddee, mu ne ko ah, moom kat daa mel ne daa indaale turam, daa indaale turam muy lan? Cheikh Tidiane Chérif dafa ma feeñu woon ne naa ko ko tuddee. Bu ngeen gisee ñu naan Serigne Cheikh dafa indaale turam, am ñoo xam ne dañ ciy egg ba naan sax ba ñu koy tudd dañoo xool ca loxo ba ñu bind ca Cheikh Ahmad Tidiane yi. Loolu moom ñi koy wax dañoo xir rek, waaye mbir ma demeewutoo noonu. Indaale tur gi mooy lan? Laata muy gane jamono la Cheikh Tidiane, la Cheikh Ahmad Tidiane Chérif Al Fatimi feeñu woon Serigne Babacar Sy wax ko ne ko kii kat bu ganee jamono góor lay doon te dinaa ko tudde sama bopp. Loolu itam lu jar a préciser la. Serigne Cheikh itam waxaat na ne fa wallahi qad summiitu bil alami alladi yuxassisuni fadlan bihi atafarradu. Fa wallahi qad summiitu bil alami alladi yuxassisuni fadlan bihi atafarradu. Waaw, ba léegi ci gàmmu 2011 bi muy leeral loolu ci ne Cheikh Tidiane Chérif lañ ko tuddee, da ngay gis ne laata muy àggal rek ci la Alxaaji Malick Cissé jinge, ci la intervenir ci biir wax ji ba cité abyaat yi, ba cité bayit bi ak abyaat yi ko jiitu. Waaw, ba cité bayit bi ak bayti bi ko jiitu ak yeneen. Ba Serigne Cheikh sax foofu da mel la ko am xaal. Waaw, ba naan wallaay ndeysaan, ba naan seetetetet, waaw, di ko wax ak a waxaat. Na ne fa wallahi maa ngi waat ci Yàlla ne qad summiitu bil alami alladi, ñi ngi ma tuddee wàlli yu bu ñu xam ba ki nga xam ne yuxassisu nii fadlan bihi atafarradu, moo ma jagleel ngëneel yoo xam ne ku dul man amoo ko. Kon yii rek dama wax ne buñ ci yemoon doy na misaal ci ne Serigne Cheikh tuddewuñ ko kenn ku dul Cheikh Tidiane Chérif.
Tabaarakallahu, ba tey ci même conférence su CICES bi en 1996, Serigne Cheikh mi ngi leeral ba léegi ci wàllu turam, banaan am na mbokk mu ko bindoon lettre di ko laaj naan ko ndax Cheikh Tidiane bu mag ba lañ la tudde wala. Serigne Cheikh nee na mu woo mbokk mi ko bindoon lettre téléphone ne ko ndax Cheikh Tidiane mu ndaw dafa am, ndax Cheikh Tidiane mu ndaw dafa am. Kooku waxin la. Waaye ba tey ci biir leeral yi Serigne Cheikh nee na Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ak li mu tagg Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yépp, ndax kenn ku ne xam na ne Serigne Babacar Sy li mu bind ci ay qasaid di ci tagg Cheikh Ahmad Tidiane Chérif kenn xamul nu ñu toll ndax bariwaay ba. Moo tax Serigne Cheikh ne Serigne Babacar Sy ak li mu tagg Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yépp, ndax sañ na koo bañ a tudde doom, ndax sañ na koo bañ a tudde doom. Serigne Cheikh loolu la wax de, nee na Serigne Babacar Sy li mu tagg Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yépp, waay waay sañu koo nag, sañu koo bañ a tudde doom. Waaw, Baneen bi itam, Serigne Cheikh nee na su fekkoon Serigne Babacar Sy da ko tudde woon maneen Cheikh Tidiane bu bokkut ak Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu, dina ko leeral soxna Astu Kan miy waajuram wu jigéen, ndax soxna Astu Kan mooy waajur wu jigéenu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. Wala mu leeral ko ko moom Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, wala mu leeral ko Alxaaji Abdu Kan, Alxaaji Abdu Kan miy waajur wu góor ki soxna Astu Kan. Waaye kon Serigne Cheikh nan la ko Serigne Babacar Sy di tuddee maneen Cheikh Tidiane mu bokkut ak Cheikh Ahmad Tidiane Cherif Al Fatimi, ba noppi muy nekk kumpa ki soxna Astu Kan miy waajuram wu jigéen, di nekk kumpa ci Alxaaji Abdu Kan miy waajur wu góor ki soxna Astu Kan, di nekk kumpa ci moom Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum mi nga xam ne moom la tur wi concerné? Kooko xel nanguwu ko. Ba léegi Serigne Cheikh nee na tur wi Serigne Babacar Sy waxutoon mu jur xuloo. Maanaam Serigne Babacar Sy, ci li Serigne Cheikh nettali, dane bi ma Serigne Babacar Sy di tuddee Cheikh Ahmad Tidiane Cherif, jubluwu ci woon tur wi jur xuloo. Ba tey ci biir leeral yi de, Serigne Cheikh nee na am na benn bis am benn tàntaam bu bàyyi ko Ndar, muy Saint-Louis, ñëw di ko seet si ca kër ga, waaye fekku ko fa moom Serigne Cheikh. Xanaa dafa fekk kenn ci njaboot gi wala ñenn ci njaboot gi. Mu laajte, ñu ne ko Serigne Cheikh dafa génn, wala bu fekkee kenn la, kooka ne ko Serigne Cheikh dafa génn. Bu ko defee moom mbokk mi doon seet si Serigne Cheikh mu wax kam fa fekkoon wala ñam fa fekkoon ne leen bu Serigne Cheikh ñëwee ngeen ne ko sa tànt diw moo fi jaaroon, mooy ka Ceerno Saydu joxoon junni ba bis bañ koy tudd. Waaw, moom tàntaam jooju moom la Ceerno Saydu joxoon junni ba ca bisu tuddam. Ndax li tax mu joxe junni ba, dane sama sëriñ lañ ko tuddee, sama sëriñ lañ ko tuddee, daan ne moom lañ njëkk a joxe ab junni ci ngénteem. Tànta jo loolu la wax. Kon day leeral ne rek buñ ko tuddee woon kaneen ku dul Cheikh Tidiane Chérif, kon Ceerno Saydu du wax moom lañ tuddee sama sëriñ.
Mbokk yi, bu weesoo yi yépp nag, damay wax ne Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum bu nekkul woon li ñu ko tudde al Cheikh Ahmad Tidiane Cherif Al Fatimi, nekkutoon li Sëriñ Babacar Sy di waajuram, al Cheikh Seydil Hadj Malick Sy di maamam radiyallahu taala anhum ajmain, ni ko ñu bari di waxe ci ñi ko jege woon, xamoon ci moom lu bari, te mooy Sëriñ Cheikh jomu ruuxam rekk may na ko lu ne. Bu dul woon ak ab juddoom ak fi mu askanoo, bu dul woon ak kiñ ko tudde, jomu ruuxam rekk may na ko martaba bu ne, may na ko cër bu ne. Moo tax damay wax ne man Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, saa yu may wax ci moom damay jiital universaliste bi mu nekkoon. Damay wax ci moom en tant que universaliste, nga xam ne ci wàllu askan wi mu bokk ak tariqa beeg yooyu yëpp naam yu am solo la, waaye li may jiital rek ngir wax ji gën a mën a yaatu, gën a am njariñ, mooy qualité wu universaliste bi mu nekkoon. Ndax Serigne Cheikh Tidiane Sy kat, boo tegee fële askan wi mu bokk, nga teg fële tariqa bi mu bokk, nga teg fële sax lislaam, nekk na koo xam ne patrimoine national la ci Sénégal, patrimoine continental la ci Afrique, patrimoine mondial la. Waaw, ndax loolu gëstukat yu bari dëggal nañ ko, professeur yu bari itam dëggal nañ Serigne Cheikh Tidiane Sy Bàyyi na fi ay kàddu yu am njariñ yoo xam ne bàyyi na fi ay production intellectuelle al ay intaajaat ilmiya yoo xam ne àdduna bi yëpp mën nañ koo jariñoo. Kon patrimoine mondial la. Malheureusement nag ñun dañu am complexe ci nekk gi ñu nekk der bu ñuul. Waaw, waaye fu ñuy cité ku mel ne Mahatma Gandhi, di fa cité ku mel ne Martin Luther King, di fa cité ku mel ne ay Socrate, ay Platon, ay Karl Marx, war nañoo cité Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy, ndax waxtaan na, jëf na, bind na loo xam ne suñu ko jàngalee mën naa participer ci développement wu Sénégal, développement wu Afrique, développement wu àdduna bi yépp. Waaw, moom nag Serigne Cheikh ku neex a waxtaane la, ndax heureusement moom léppam da koo leeral. Fi mu ne bu ngeen di seetlu, saa yu ñu naree indi ay amalgame ci benn séquence ci histoire am rek, ci benn partie ci histoire am rek, da ngay gis ne pour leeral ko, pour tontu ko, pour apporter réplique, jërul ngay indi waxi kenn, da ngay dem rek xoolaat ci lu mu bindoon nga gis réponse ba, wala nga xool benn extrait ci conférence am nga gis réponse ba. Moom loolu la ko Yàlla defal tawfiix joo xam ne mbooleem loo xam ne nar naa indi lënt ci dundam rek, nar naa indi lënt ci dundam rek, benn bind na lu koy leeral wala mu wax lu koy leeral. Fi ne bi ñu naree indi lënt ci kan lañ ko tuddee, kee lañ ko tuddee rek, ci ay conférence am ngay delluwaat rek gis lu koy leeral. Lu jar a bàyyi xel la. Lënt yi ñuy indi itam ci kii lañ ko tuddee, kaa lañ ko tuddee, du lu bees, lu fi yàgg la. Waaw, ndax ginnaaw ci ay 1996 ki 17 ca la ca tontu woon, te xam naa tontu na ca sax lu ko jiitu, nga gis ne kon du lu bees, lu fi yàgg la. Ndax sax boo xoolee ci contexte bi mu jotee texte Baye Niass bi di Maulana al Cheikh Ibrahim Niass, ca la mu ko wax ne ko al cheikhu isman wa sifatan, contexte boobu nee na moom Serigne Cheikh am na lu mu doon sàkku ci benn société wala benn entreprise, benn demande ba ñu bindoon bind al Cheikh Ahmad Tidiane Sy wala al Cheikh Tidiane Sy. Bi ñu bindee loolu, am ku ne nañu ko effacé, nañu effacé Cheikh Ahmad bi, bàyyi ci Tidiane Sy bi rek. Ba kiñ ko doon binduloo ne kon tey ñoo changé enveloppe bi, waa ji ne ko déedéet, jarul changé enveloppe bi, nañu ko effacé, ba mu yëg ne dañ koo effacé, dañ ko effacé automatiquement. Ci contexte boobu rek ci la jotee texte Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Kon nag dañ ne woon rek comme ñu bari ñu ngi ciy leeral, ñun itam nañu ci def gëstu rek. Waaw, waaye ma fàttali ne li ma fi wax yépp dama koy jëlee ci conférence su Serigne Cheikh yi, wala lu mu bind, wala lu mag ñi bind, wala ñu wax ko, wala loo xam ne ñu sës ci Serigne Cheikh xam ko, gëstu ko, xam ci moom lu bari ñoo ko wax, ci laa koy sukkandiku. Tabaarakallaahu. Bu ko defee nag ñun duñ ne lii la, duñ ne laa la, yéen lañuy bàyyi rek ngeen atte. Tabaarakallaahu, ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fa la njëriñ yee gën a yaatoo.